Xale bu góor bi ngeen gis moo tudd Lamine Kàngam. Keneen kiit mooy 10 000 problème. Xam nga Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex de. Da ngay gis nit xëy dem toll ni pàppam, war a jëli ji gerte jaay, wala war a wuti tiga dege jaay, wala wuti ji coxeur sax car rapide apprenti, toog ubbi say vidéo: kii góor jigéen la, kii góor jigéen la. Te kii góor jigéen la, kii góor jigéen la yépp, kuñ ci mayoon tey visa France wala visa Amérique, fu góor jigéen ñi ëppee nga dem. Ay nit yu xiif, kanam yi sonn, ñooy naan ñooy xeex góor jigéen. Góor jigéen am na, man du ma weddi ne góor jigéen am na, mais fan ngay mën a ne nit ki góor jigéen la, nga ñëw nga fekk ko mu ngi tëdd ak moroomu góoram? Parce que am nay parfois ñu jékki-jékki dégg ci réseau yi ñaari góor jàpp nañ leen Wakaam, ñu tëddoon ci banc yi ñuy tëddante. Loolu góor jigéen la, dañ leen jàpp flagrant délit, yóbbu leen ci yoon. Bala nga dégg-dégg ci ay bâtiment fekk nañ fa ñaari góor di tëddee, loolu góor jigéen la. Waaye gis nit kii rek, mosoo ko gis mu sëye góor, nga koy accuser góor jigéen. Dem nañu ba xale bu góor bii tudd Lamine xamoon na ni bës a ngi si bësi. Bu ngeen fàttalikoo ki fi génnoon àdduna fan yële paase, xale bu góor bii moo ko doon accuser ne góor jigéen la. Ba sunu borom dogal, gis ngeen kooku si anam yi mu génnee àdduna, ba léegi kenn xamul. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xale bu góor bi ñu toog 2 weer, yaakaar ni bu gisatee sax ginaar bu góor di laal beneen moromu ginaaram bu góor, da leen di romb foofu ne sama yoon nekku si. Mu ëlbatiku ñëwaat barki démb di tuumalaat beneen kilifa diine ci biir Sénégal ne kooku góor jigéen la, muy sëriñ xaw ma nan ci biir Sénégal. Muy deuxième fois def na ko. Première fois gis ngeen fu mu mujj, mooy ñu naan sëriñ bi génn na àdduna. Mu waroon jaar noonu bañati tuumaal doomu aadama, mu taalaat vidéo barki démb, mu tuumaalaat beneen kilifa diine ci biir Sénégal. Mais nag jamono ji yoon teg na ko loxo, parce que kilifa diine boobu mu tuumaal kooku dafa am fulla. Parce que bu njëkk kilifa diine bu mu doon tuumaal, ñooñu plainte ko woon ba li si jotoon a am doon am. Mais barki démb dafa defaat beneen vidéo, mu xoolaat beneen kilifa diine ci biir Sénégal ne gars yi, kilifa diine bi day tëdd ak taalibe yi góor yi, muy même chose comme nu mu ko daan defee kilifa diine be. Mais nii nii nag cybercriminalité jàpp nañ ko. Léegi balaa boobu, man moom tuumaaloon na ma fi. Dégg la lii, xoolal vidéo bi, xoolal vidéo bi.
Nopp Pape Mbaye Kaliphone.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Parce que lan? Parce que Kaliphone mu ngi def ak live ak Pape Mbaye, di fecc ak Pape Mbaye. Eh waaye man Kaliphone Sall, Pape Mbaye nekk ca Amérique, mosuma teg ak moom bët lu dul ba mu ñëwee si ew Aruna Abi Aruna Diop bi. Te ba muy wax li boobu gisante ma sax Pape Mbaye. Mu taal vidéo ne gars yi, Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Mais aw ma jot di tontu ñi. Man ku ma xam dëgg xam ne man waruma góor. Ñi ma xam dëgg ñu ngi may seetaan, xam nañ ne Kali warul góor. Mais xool leen, ñàkk am contenu, ñàkk am lu ñu live, ñëw rek. Déglul, déglul li, déglul.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Alaaji Fay Siri Fansi mooy bàyyi kura Jibi Jóob Fay Siri Kura Njaay mooy bàyyi kewe.
Lii mooy nopp. Pape Mbaye nekk Amérique, taal live am di fecc, ma toog fii di fecc comme Youssou Ndour buy fecc, Mbaye Dieye Faye di fecc, comme Wally Seck buy fecc, Amady Badiane di fecc. Xanaa kon léegi Wally dafa nabante ak Amady Badiane. Wally day fecc, Armand Ndiaye jóge fële fecc. Xanaa kon ñoom ñaar dañoo nobante. Liis lu mbokk ñu taal live, Pape Mbaye woy leen teg Mbaye Dieye Faye, sëñ Pape di fecc fële, man may fecc fii. Nga taal sa contenu, amoo la def. Gars yi, Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Mais aw ma pour jot tontu lii. Léegi àq Pape Mbaye ak ñoom àq Kaliphone dal na la. Mu ngi nii, tëj nañ, téye nañ ko, te si kaso bi la jëm. Ci xale bu ndaw waroon daw dépense, dimbali ndeyam, dimbali baayam. Man aw ma jot tontu ñi.
Am na ñoo xam ne tey boo leen tooñee, sama waa ji la, xoola, da ngay toog rek jour a ngi si jour yi. Mooy comme Bada rek, kaña bi ba muy génne fii di taf Kalifan, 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 Kalifan bii mooy deux fois mu ngi dugg si kaso bi. Da nga leen di seetaan rek. Am na ñoo xam ne doo leen tontu, Yàlla moo lay tontu. Da ngay may patt bi. Sûreté urbain moo ko jàpp, mooy police centrale ba ca Dakar, police bu mag ba moo ko téye. Benn kilifa diine moo ko porté plainte, moo ko dof bi, parce que dañoo accuser kilifa diine boobu ne day sàkku ay xale yu góor, comme nu mu ko accuser woon kilifa diine boobu génnoon àdduna fan yële. Muy ñaareelu bi yoon. Déglu leen, déglu leen de, déglu leen, maa ngi ñëw si lu bari.
Moussa du yaay taaw, yaay ñu jàppale. Aziz Faye, guru Ndey Fatou, yaay sunu xarit. Moustapha, guru Ndey Ñas, yaay sunu xarit. Papa Dia.
Déglu bu baax a baax, wax la ñaari affaire yoo xamante ne Kaliphone ak Pambaay bëgguñu ngeen xam ko. Première bi moom mooy boo gisee Pambaay fan yi mu diw bër sénégalais yi, commencé di leen fréquenter, di bëgg sénégalais yi di ko miis, dafa bëgg dellusiwaat biir Sénégal. Parce que États-Unis boobu noonu mu nekk fu mu toll nii, Donald Trump dafa tere mbirum góor jigéen, et que léegi xam nañ ne ñoom léegi seen doole fu mu toll nii jeex na foofu noonu. Moo tax mu bëgg retourné waat ñëw ci sénégalais yi. Te sénégalais yi bañ leen, am leen seen fulla, am leen seen fayda, bu leen ko nangu. Noonu la demee, mu bëgg ko jaare ci Kaliphone. Bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Waaw, bi ko dëkk bi soxlaa, bi ko Sénégal soxlaa, mu waroon nekk benn source de motivation pour jeunesse bi, waroon nekk koo xam ne société sénégalaise dafa yaakaar si moom, compter ci moom. Dafa bañ ba tëdd si naaj bi, daal di dem biir États-Unis ne leen man Yàlla xamal ne sénégalais yi man faalewu ma leen, toppatoo ma leen, dundu ma leen. Li ma arrangé mooy mbirum góor jigéen, te comme que bëggoo leen ko, dinaa leen fi ne ñukk dem États-Unis bi ñu ma ko nangulee. Léegi nag mu dem nag pendant des années et des années, Pambaay dëkk di xas sénégalais yi. Foo Pambaay fu mu toog ne Gambien la. Xanaa Pambaay tey la bëgg a nekk sénégalais? Fu mu toog ne Gambien la. Léegi mu dem nag gàddaay pendant des années et des années, mu xëy un bon jour rek bëgg a ñëwaat, xam nga, retourné waat ci sénégalais yi. Man mais ngeen yeewu quand même, ngeen war a xam lan moo ko fi andi. C'est parce que fu mu toll nii ñoom amatuñ doole États-Unis, mbirum góor jigéen. Fu mu toll nii ñoom privilège bi leen Donald Trump joxoon, instant rocc nañ ndey privilège boobu. Ñu amatuñ fa, jaratuñ fa dara, nekkatuñ fa tous. Moo tax mu bëgg retourné waat ci sénégalais yi, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Kaliphone nag moom mooy doomaraam bi nga xam ne moom moo làqatu si ginnaaw quoi, moom di organiser maanaam ay live am, bëgg ngeen jubóo gain bi. Bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi, bu leen ko nangu, bu leen nangu nekk nooy booy. Deuxième affaire bi moom mooy Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye. Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Pour wan leen ne rek, xool leen, xool leen rek commentaire yi, lii leen commentaire yi nii ko daa, xoolal commentaire yi ma leen tafal nii, xool leen. Ñëpp ko remarqué, ñëpp remarqué Kaliphone ne da nga nopp Pape Mbaye. Te nag Kaliphone, bu fekkee ne da nga nobante ak Pape Mbaye, non, pour man xam nga dem leen ngeen takkante ci quoi, ngeen soit ngeen des Europe wala ngeen des Amérique quoi, parce que yéen ñaar ñëpp du ngeen source de motivation. Yéen jaru leen dara si dëkk bi, jeunesse bi gëmuñu leen, faalewul leen, parce que yéen du ngeen ay nit ñu baax, du ngeen référence. Noonu la demee. Kii markatu tar la, Kaliphone markatu tar la, marboniste la, Pape Mbaye góor jigéen la. Léegi yéen ñaar yéen loolu njëriñ société sénégalaise? Wax ma Kaliphone laa wax ma léegi yow ban njëriñ nga mës a amal Sénégal quoi? Sénégal ndax mës nga ko amal benn njëriñ? Wax leen ma ko si commentaire bu fekkee Kaliphone mës na amal njëriñ Sénégal. Kaliphone amul njëriñ Sénégal, Kaliphone du référence. Pape Mbaye ban njëriñ la amal Sénégal? Du da ngeen démarré woon ne fi mu toll nii instant yéen a ngi commencé feeñ tey ay fecc la quoi. Da ngeen démarré woon ci concours alxuraan, jékki-jékki alxuraan ba jeex ngeen commencé di tànn biir si biir live bi. Loolu mooy yëpp Yàlla dëgg. Lii mooy maanaam sénégalais gars yi leen bëgg a manipuler di ko jaaree si ay affaire ay alxuraan. Pape Mbaye toog di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu mujjee ko ci ay alxuraan, ñu mujjee ko ci ay sabar. Même live bi la, même live bi la.
Du dee ngeen foofu. Musuma ko naan aw ma jotam, dama focus. Bu nit toogee taal contenu amoo dara la wax. Kaliphone dafa na Pambaay, loolu mooy amoo loo wax. Wax dëgg fa Yàlla, Kaliphone ban njëriñ la amal sénégalais yi? Ñi ma xam xam nañ ne ndax amal naa leen njëriñ wala amaluma leen njëriñ. Kaliphone faluñu ko président, faluñu ko ministre, faluñu ko directeur. Buy am njëriñ ci boppam lay am njëriñ ak si këram. Te pourtant sama njëriñ dépassé na sama biir kër. Dem naa ba ay nit yoo xamante ni aw maak ñoom lien parental, mais lu mu dee dee mës naa leen satisfaire si benn fan, jàppale leen. Donc du mooy laaj sama njëriñ ma toog fi tontu, aw ma jot bi. Dégluwaat leen fii.
Ngeen di suivre nii, xanaa xamoo leen woon ne góor jigéen la? Non, xamoo leen ko woon kay.
Déglu.
Mais sûrement waaw, noonu lay demee, xamoo leen.
Mu ngi tooñaat keneen a ne bongomaan bi ngeen di suivre, kan lañ jël nii? Bongomaan bi ñuy suivre, xamu leen ne góor jigéen la. Moom ku ko neex rek mu ne góor jigéen, ku ko neex rek mu ne góor jigéen. Déglul, mu ne bongomaan bi ngeen di suivre góor jigéen la. Déglu leen.
Bongoman bi ngeen di suivre nii, xanaa xamoo leen woon ne góor jigéen la? Non, xamoo leen ko woon kay. Yeah, sûrement, waaw, noonu lay demee. Xamoo leen ko woon, mais dinaa leen expliquer quoi. Dinaa leen wax après vidéo ci kanam, dinaa leen wax kan la bongoman bi, kan la, ngeen xam kan la réellement. Yeah, bongoman bi dafa jóge fii Sénégal dem Gambie, fekk fa benn boy quoi, benn boy ci boo xam dafay liggéey ci benn club, ci benn boîte de nuit. Kilifa diine bi nga xamante ne yàq na ay avenir u jàmbur. Foog ne que Lamine Kangam du nekk si ay tànkam, mi ngi nax boppam ah.
Kilifa diine bu yàq ci avenir ay xale.
Waaw, am na benn kilifa diine buy def gàmmu annuel chaque année. Ah, ku siiw la Sénégal, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Dafay yàgg rek. Mais damay ñëw ci say tànk, incha Allahu rabbi. Waaw.
Moom nu mu yàqee ay tànk, ay kii avenir u xale?
di nga def Di nga def nag lu nekk. Mais xamoo ma quoi. Yaa ngi def nag lu nekk, mën nga def lu nekk. Man sama xel kenn mënu ko lëndëmal, kenn mënu ma détourner loo sama objectif. Ah, kenn mënu maa tëdd ba gis lu ma jaaxal. Li ma fi bàyyi ba léegi may continuer di xeex ba pare, xam nga, ma nekk si jàmm, nekk si salaam. Te lu waay lu ne waaye tante na ko, te ba léegi xam nga maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Donc kon loolu moom muy continuer di ma fi bàyyi ba léegi. Boo yaakaaree ne que du ma ñëw ci say tànk moom, xam nga Sénégal yëpp nañ xam li nga nekkee, dañ xam ne que góor jigéen bu mag nga, ndax avenir xale yooyu nga yàq depuis ñu am 12 ans nga di leen sàkku. Non, da nga bi ñu depuis ñuy am 7 ans nga di leen sàkku ba bu ñuy am 12 ans.
Xool sa caméra Lamine, li nga xam solo.
Ok.
Tegal journaliste bi ne ko xoolal sa caméra, li ngay wax dafa am solo. Benn nit bu toog ngeen invité ko plateau, muy fen naan kilifa diine bi góor jigéen la, andiwul la benn preuve ban góor nga gis mu tëddal. Nga ne journaliste, nga ne li ngay wax dafa am solo. Lan lu am solo la wax? Nga waroon ko ne mais Lamine, li ngay wax ban preuve nga si am? Ana vidéo bi wane ne que gis nga kilifa diine bi di tëdd ku góor ki? Ana vidéo bi, wala ana photo bi, wala ana audio yi? Nga ne ko li ngay wax dafa am solo. Mooy Sénégal fii la tollu tey, soi-disant journaliste bari si YouTube bi, koo si gis mu ne day ubbi site. Ñii di ma naan bu ko may buzz, yéen seen bopp xam ngeen ne mosuma ko taf fii, mais Yàlla dafa dogal dañ ko teg loxo, police téye na ko. Moo tax ma si yëgal sénégalais, police téye na ko. Mais xam ngeen ni kii ba muy dox ñëw na fii def demande sama live, ma ne ko du ma la jël seen kanam fii. Donc du man maay may booyi buzz, mais police teg na ko loxo. Xam nga lu tax? Chaque jour mu génn ne diw góor jigéen la, diw góor jigéen, te andiwoo preuve. Ba mu génnee, excusez-moi, ba mu génnee fan yële ne kilifa diine boobu góor jigéen la, mooy ku mu doon wax, gis ngeen fa mujj, ñu bari jooy. 2 mois ñu yaakaaroon ne si lay génn. Barki démb la defaat beneen vidéo di accuser beneen kilifa diine, ne kilifa diine boobu tamit góor jigéen la. Mais heureusement kilifa diine yooyu dañoo gis vidéo bi, dem commissariat porter ko plainte. Ñu ne ko andil vidéo buy wane ne kilifa diine bi góor jigéen la. Jamono ji sûreté urbain moo ko teg loxo. Maa ngi koy gis léegi si réseaux sociaux yi. Boo xoolee léegi, xaaral ma liiral leen ko après sëñ Pape Mbaye jël. Moo nekk nii: Le rappeur Mohamed Fall, plus connu sous le nom de 10 000 problèmes, mooy Nit Dof, mooy Mohamed Fall, et l'influenceur Lamine Kangam, xam lu ko def influenceur, moo nekk noonu lu ñuul li, ont été arrêtés par la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar. Ils sont visés par une plainte déposée par le marabout Serigne Abdoulaye Faye pour diffusion de fausses nouvelles, chantage et extorsion de fonds. Donc ginnaaw ba mu tuumaaloon Serigne boobu génnoon àdduna, dafa tuumaalaat beneen kilifa diine bu tudd Abdoulaye Faye, am ay taalibe ci Sénégal, ne Abdoulaye Faye boobu day tëddee ay xale yu góor. Léegi daal bu jigoon si Ablaye Faye bi, daal di ñëw si beneen sëriñ bu tudd Mamadou Ndiaye, daal di continuer noonu. Ku nu gis Sénégal rek ne góor jigéen ka, ku nu gis rek ne góor jigéen la. Léegi boo jàppee nit ne góor jigéen la, da ngay andi preuve fan nga gisee nga bett ko góor, c'est tout. Donc mu ngi noonu, jamono ji yoon teg na ko loxo plainte. Te kii moom xam nga ne du taxaw tribunal ñu koy bàyyi. Waaw, kii du taxaw tribunal ñu koy bàyyi. Donc loolu moom il faut ngeen xam ko. Ok, la mu ngi nii, journal bee ko bind. Le rappeur Mohamed Fall, plus connu sous le nom de 10 000 problèmes, et l'influenceur Lamine Kangam ont été arrêtés par la sûreté urbaine du commissariat central De Dakar. Ils sont visés par une plainte déposée par le marabout Serigne Abdoulaye Faye pour diffusion de fausses nouvelles, chantage et extorsion de fonds, rapporte Seneweb. Les deux hommes auraient accusé le plaignant d'être homosexuel. Mu ngi noonu, muy nit do kii 10 000 problèmes ak Lamine Kangam danoo accusé kilifa diine bi góor jigéen la. Waaw kay, Lamine Kangam aurait également soutenu que le marabout aurait entretenu des relations avec des jeunes garçons. Vidéo bi dinaa ko wër, ma tegal leen ko. Xaaral ma xoolal leen ko. Vidéo bi barki démb la ko def moom booy Lamine Kangam. Mu ne sëriñ xaw ma Ablaye Faye tëddee na ay xale yu góor. Ku gis vidéo bi vite fait na ma ko yónnee sama WhatsApp, sinon man ma gis ko, ngeen gis ko. Xaaral ma xoolal leen ko. Démb ma ne kii amul jom, kii amul jom, kii amul jom. Waaw, ani mu sax.
Taalibe mi instant yoon mi ngi koy wër, dafa daw.
Du bii.
Kilifa diine góor jigéen bi doon sëy ak taalibe mi, instant yoon mi ngi koy wër, dafa daw. Ñeent ci ay taalibeem ñoom ñoo décidé porte ko plainte section de recherche. Section de recherche dafa jël booy yóbbu leen hôpital principal, dafa leen visite médicale. Bi ñu defee test bi, dafa génn, ñu xamal leen ne effectivement booy yi nii mës na leen a sëyee ginnaaw. Même ñooñu ñoom ñoo jëlaat encore seen plainte yóbbu.
Dañuy toog di tuumaal nit ne góor jigéen la, jéem la laaj xaalis suuf. Man vidéo bi mu leen wax, xam nga sëriñ Bale Touré la santoon, mais kii nii Fay la sant. Y'a 4-5 jours la def beneen vidéo, déglul.
Thiès, benn sëriñu góor jigéen bu ñuy wax Sëriñ A Fay, sëriñ A.
Déglul. Nee na sëriñ góor jigéen A Fay mooy Ablaye Faye, kooku wa dem porter plainte nag bañ teeku. Déglul.
Thiès, benn sëriñu góor jigéen bu ñuy wax sëriñ A Fay. Sëriñ A Fay yàq nay avenir u xale yu bëri, yàq nay avenir u ndaw yu bëri. Te nag fi mu koy jaarale moom mooy daf leen di gëmloo ne mën na leen def ay millionnaire, voire même des milliardaires. Te daf leen di gëmloo ne lenn rek la solo ci ñoom, muy maanaam dafa war a sëy ak ñoom ci ginnaaw. Maniw boobu di génn ci moom, da koy fomp ci mouchoir Kleenex. Nee na loolu kese suffisant, c'est suffisant pour que mu mën leen def millionnaire wala mu mën leen def milliardaire. Allahu akbar. Kenn ci victime yi moom nettali histoire bi. Mi ngi dëkk Pikine, dëkk ginnaaw raay, xamante ak Serigne A Faye ci cité mixta fii ci Dakar. Bi mu xamante ak Serigne A Faye nag, Serigne A Faye da ko proposé ànd ak moom Thiès pour que mu seetsi ko, pour que mu dalal ko. Ndax boobu mara bi benn intérêt la amoon ci booy bi, muy booy bi nit la boo xam ne dafa am connaissance ci wàllum showbiz, artiste mbalax maa ni yëpp, booy bi am na connaissance ak ñoom. Loolu moom moo waral mu xëcc booy bi ci moom pour que mu gën a yokk turam. Li mu bëggoon am na ko, ndax début bi, commencement bi, bi mu yóbboo booy bi ci këram, booy bi mi ngi ko doon commencé di yóbbul artistes yi, artistes yi di fa dem ak influenceurs, yenn influenceurs yu siiw yi di fa dem. Sëriñ bi di yëkkati ay 500 000, 300 000, di leen may ay terrain. En retour artistes yooyu noonu di ko defal vidéo wala ilaa ñuy toog ci plateau yi di tudd turam. Bu ko defee muy gën a yokk darajaam, di ci jaay jomma ñaaw. Bu ngeen xoolee, am na benn artiste bu dofe bu nekk fii Sénégal boo xam ne day xëy di bërëng bërigo ba ngoon jot mu dem tëddi. Wérul, dof la. Chaque tamxarit sax dafay sol yëre jigéen di ko mbubboo, parce que moom góor jigéen la, da koy mbubboo ne dafay tamxarit. Artiste boobu noonu ngeen gën ko ràññee ci wàllum yëfu dof. Artiste boobu noonu, il y a 2 ans de cela, demoon na ci kër sëriñ bi ba sëriñ bi yëkkati woon oto daal di ko koy may. Mais nag ci may boobu noonu da koo teg xel, sëriñ bi da koo teg xel, ndaxte maanaam da ko koo may, médiatiser ko, yokk ci turam ba pare. Nga xam ne artiste bi yóbbu na oto bi, moom sëriñ bi mu daal di dem récupérer waat oto bi ak double clé, fekk da ko joxoon sans papier ba pare doublé woon clé yi. Donc kon mu nekk benn dóorkat bu mag bu nekk fii Sénégal, moom sëriñ A Faye. Victime bi nag actuellement ni may wax ak yéen nii, jóge na Thiès bu yàgg, delluwaat na këram. Waaye li mu bénéficié wu ci sëñ bi moom mooy iPhone 6. iPhone 6 ci la sëñ bi mujjee ak moom. Di woowaat waa Thiès bu baax ci vigilance, ndax xam naa Thiès valeur ak culture ñoom ni ñu ko gëmee, ni ñu ko fonkee. Xam naa Thiès yan façon nit yu am jom, am fulla, am fayda ci seen bopp ñoo fa dëkk. Ngeen waxaan ngeen gën a taxawaat ci seen bopp, ngeen gën a defaraat seen dëkk, te xam ne que lii nii yéen ndaw yi nekk Thiès yéen a mën a taxaw ngeen xeex loolu noonu. Te man Lamine Kangam maa ngi seen ginnaaw, yéen waa Thiès, di fédélewaat sama respect si yéen, ngeen wax ne ngeen gën a taxaw, ngeen gën a samp.
Donc yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. A Faye mooy Ablaye Faye, benn kilifa diine bu nekk Thiès, am ay taalibeem. Kooku la tuumaalati. Xam nga première tuuma ba Ki mu tuumaaloon mooy Serigne Touré, Serigne Issa Touré. Serigne Issa Touré la tuumaaloon ay weer, ne Serigne Issa Touré da doon def naka sudul noonu ay taalibeem. Ba gis ngeen fu mbërum Serigne Issa Touré fu mu mujj, mooy acharné wu ko ci TikTok bi, ci YouTube bi, siti di ko invité, muy naan sëriñ bi nii kana. Ba loolu fu mu mujj, Sénégal ñëpp jooy. Mu toog 2 weer mu raar, ñëpp yaakaaroon ni kii bu gisee sax ñaari ginaar, ginaar de yoo xam ne ay góor jigéen lañu, fa la leen di romb ne yoonam nekkatul ci mbirub góor jigéen, comme Yàlla bind ay góor jigéenam, buy leen di rey na leen reyal boppam. Mu ëlbatiku tey ñëwaat ne am na sëriñ bu tudd Afay, dëkk Thiès, taalibe bi moo ma ko wax, di nga xam lépp dëgg la. Léegi sëriñ boobu nag di Afay dafa am fulla, dafa dem ba police ne damay porter plainte, sama der bee ngi yàqu, sama njabootama woo ne ma sëñ bi ñu ngi lay wax ci internet bi comme ni ñu defoon sëñ Issa Touré. Te booy bi waxoon na ko, nee na ko sëriñ yëpp lay dugg benn par benn. Da ngeen doon toog rek ba ñu ñëw seen sëriñ yi nag benn par benn, si ngeen doon jël ay marto nag fekk ji ko këram nar ko rey. Balaa boobu nag yoon teg na ko loxo. Sëñ Pape, bisimilah.
Sànq ba ma tëjee sama micro, dama doon borosu, mais dafa am ku ma doon woo pour ne ko mu dugg ci live bi wala mu jox ma confirmation pour ma yoon dugal message yi. Xale bu góor bii nga teg, xaw ma Lamine Kàngaam, xaw ma Lalla Kàngaam, xaw ma Ndeela Kàngaam, même buñ ko jàppul woon tey tey tey, semaine bii du ci génn ñu jàpp ko, parce que dafa am benn waaju mu woo ku am tur bi Sénégal di ko menacer, yónnee ko ay message ne ko dinaa la dugal ci internet bi ne da ngay tëdd ak ay xale yu góor, di ko laaj xaalis. Waa ji jël message yi yónnee ma ko, ne ma yónneel ma ko Kaliphone, dinaa la yónnee message yi. Ma ne waa ji lii man ak Kaliphone mënuñu koo lijjanti, saaga ko ndey. Ma ne ko saaga ko ndey. Waa ji ne ma ne ko daggal ko saaga ndey, won ko ne ko ragaloo, parce que même buñ demee ci diggante, buñ demee man ak Kaliphone taal live di wax, yow sa tur day dem te kilifa nga te moom da koy defaat. Ma ne ko daggal ko, bu ko won sax ne ko jox naa Pape Mbaye wala jox naa Kaliphone di ma ko menacé, daggal ko saaga ndey ba pare nga bind plainte, nga dem plainte ji ko cybercriminalité. Waa ji nag mi ngi woon ci yoon boobu, loolu laa bëggoon pour mu jox ma kii ma dugal ko, mais nee na ma bu ma ko def parce que borom tur la. Moo tax ma ne xaaral dinaa la yónnee message, yow nga dégg ko. Lenn nag dafa am, Lamine, lu ko waay wax tooñ ko. Lamine dafa bokk ci jeunes yu désespéré yi. Sànq damay seetaan benn xale bu góor boo xam ne dafa demoon Tunisie, ne day jël yoonu suuf bi pour dem Europe, nettali tragédie, xaw ma nuñ koy waxee tragédie, comme yoonam bi li mu daj, xaritam yi mu àndaloon ñi dee, jàpp biñ leen jàpp tëj leen, li mu dund Tunisie, dund ko Maroc, dund ko Algérie, dund ko fépp. Coono boobu mu dund yëpp, Yàlla dimbali ko mu ñibbisiwaat. Ñu ne ko ndax boo gisaatee gaal pour, ndax boo gisaatee yoon pour dem da ngay dem? Mu ne leen su ma amoon xaalis tey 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 damay demaat. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne parce que dëkk bi dafa metti metti goo xam ne nii munuñu fee toog, ñun xale yi di dund, ñun jeunes yi, ñun dee moo ñu gënal ñu dund. Lamine nag dafa bokk ci xeetu jeunes yooyu nga xam ne dafa frustré wu, parce que munoo nekk benn xale bu góor xëy di rab, teel a tux yàmbaa, di taalal nit ñi mégo cigarette, dënil nga xëcc, excellence nga xëcc, Gauloise blonde nga xëcc. Lamine mooy xeetu xale yooyu nga xam ne ba ñu amee 5 ans lañ leen di yónni taalal ma ci fourneau bi, ñu làqatu xëcc ko, muucu ko, génne ko ci seen bakken yi. Ku xool tuñam yi rek xam ne tuxkatu yàmbaa bu frustré wu la. Moo tax bañ koy jàpp dañ ko jàppandoog xalifa généralu tuxkatu yàmbaa yi, moom la ñu jàppandool. Ndax ku ne xam na ne kii ñu jël teg ko ci wetam ne ñoom ñaar la ñu jàppandool, kooku moom bu ko yàmbaa séenee sax day daw. Bu ko yàmbaa séenee day daw, ndax moom du tux yàmbaa, day yëy yàmbaa, da koy yëy. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñuy pour ñu màndi foog ñu tux ko. Moom ki ñu ko jàppandool, borom rasta yu dof yooyu, moom day jël yàmbaa bi di ko yëy, di mëq grain yi pour mën a màndi. Donc tey suñu jëlee xeet yooyu ñu taxaw may leen importance, may leen doole, Ñu taxaw naan dañuy xeex ay góor jigéen. Man nee naa leen Sénégal, bala ngeen di gëm, bala muy seen xeex góor jigéen, bala muy am importance, balaa nit ñi di ko mën a dëggal, bala ngeen ciy am ndam, buñ leen mayee visa ngeen ne duñu dem ci dëkku tubaab yi parce que dëkku tubaab yi dëkki góor jigéen la. Tey balaa sénégalais di gën a mën a xeex góor jigéen, xeex gi doon lu dëggu, ngeen taxaw ngeen wane seen sincérité, parce que jëfi naa féq ngeen di jëf. Yéen xeexu leen góor jigéen, bañu leen góor jigéen, iñaan moo leen jàpp ak soxor, iñaan ak soxor. Bërki démb ci Wally Seck bii dafa am koo xam ne Sankara Mbaye mi ngi ko filmé, benn góor jigéenu américain, zipp la sol, zipp ak o takk gerefaas, ñëw taxaw ci rangu sénégalais yi. Ñoo xam ne kii góor jigéen la, mu rang ndànk dugg ci biir Wally Seck bi, ñu filmer ko, te gisoo sénégalais bu ko capturé ne xool leen li mu sol, gisoo sénégalais bu ko daw, ñu ngi rangandoog moom. Mais imaginel tey bu doon góor jigéenu sénégalais moo taxaw, ñu capturé ko ne xool leen li mu sol ci Wally Seck bi. Dañoo iñaan, dañoo soxor, dañoo bon, loolu moo leen jàpp. Ñoom li ñuy def, dañuy promouvoir, gis nga genre xeetu Lamine Kangam bii ak góor gi ci ruq bi nga xam ne bëgguma tudd turam ndax tooñatuma, ay mbokkam nee nañ ma bàyyi di ko tooñ. Góor gi ci ruq bi, ñoom dañuy promouvoir l'homosexualité au Sénégal, parce que munoo nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi dañoo ñàkk, pauvre, xale yi, jeunes yi dem ba nga xam ne amuñu espoir. Bu ñu amoon seen taati, bu doon bu ñu jaayee seen taati nit ñi jënd ko, kon ñoom dañuy taxaw di rang comme jigéen ñi ni ñuy rangee. Jigéen ñi sax bu ñu rangatee kenn du leen fay, asamala ak góor. Xam nga ne ko amatul loo fay jigéen, doo ko fay góor. Góor ñi nag amatuñu benn espoir ndax mënuñoo cagatu. Léegi seen espoir mooy nañu jël seeni bakken ñu tayle ko dem bitim réew. Ñooñu nag nga taxaw ñuy tayle seen bakken pour dem bitim réew pour tekki, nga naan leen boo nekkee góor jigéen da ngay am xaalis, góor jigéen ñi ñoo am nangam, góor jigéen ñi ñoo am nangam, góor jigéen ñoo am nangam. Ñooñu dañuy nekk góor jigéen. Lan moo tax Sénégal léegi bari góor jigéen? Parce que yéen yéenay promouvoir góor jigéen. Bu njëkkoon sénégalais xamuñu lan mooy góor jigéen. Bu njëkkoon sénégalais xamuñu ndax góor ak góor dañuy tëddante. Drapeau góor jigéen kan moo ko wan sénégalais? Góor gi ci ruq bi, borom bopp bi mel ni kokoron, moo taxaw ne leen verte bi lii lay signifier, rouge bi lii lay signifier, bleu bi lii lay signifier, jaune bi lii lay signifier, lii lii lay signifier. Ngeen jàpp nit ñi di leen coow, am góor jigéen indil góor jigéen, am góor jigéen indil góor jigéen. Ba léegi jigéen ñi sax sëyatuñu. Xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi toogoon di xaar pour am jëkkër, kenn mënatu cee am jëkkër parce que góor ñi takkatuñu góor ñi, góor ñi takkatuñu jigéen ñi, góoru góor ñooy tëdde. Nañ waxante dëgg, bu leen naa féq ni góor jigéen baree Sénégal, est-ce que amoon na fa? Te yéen da ngeen ne da ngeen di xeex pour mu jeex fa. Xool leen xale yi léegi, ku juddu rek ragaju. Liir yi sax dañuy judd nekk ay góor jigéen biir Sénégal, parce que yéen yéen a promouvoir loolu ba nit ñi xam ne léegi góor jigéen dafa war a am. Donc tey su ngeen demee ba jël xale bii nga xam ne mooy Lamine Kangam, rappeur bu tekkiwul dara bii nga xam ne man ba ma ko gisee mu naan yii gafa che yogu shigi che vëgg vëgg che vëgg vëgg shigi che yii vëgg che yavu vëgg che yëgg si vëgg che vëgg si vëgg. Ma ni laa ilaha illallah, ay man dama war a yuuxu wala dama war a dee? Ay man lii fu ma koy waxee? Yow lal, yow Lalla Kangam, sa way yu sa xeex bu rëy bi, ndakate rappeur nga. Yow yaa ngi jël sa yaram bi tatouage ko ba mu jeex tàkk, bind ci lu ne, lu ne bind nga ko ci sa yaram wi. Tuxa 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 yàmbaa ba ku jàkkaarloo ko yow xool sa tuñ yi ci xale boo xam ne amagoo 25 ans. Xale bu amagul 25 ans nga tux yàmbaa ba sa tuñ yi mel ni ku ñu rosa, ku ñu rosa goudron. Lamine, nga toog jàkkaarloog sénégalais yi, yàpp leen, yàpp sénégalais yi, sa bopp bi mel ni beggu gaz. Nga tàkkaarloog sénégalais yi nga xam ne ñoom seen bopp yu ndox amu ci, naan leen damay xeex góor jigéen. Xeexul góor jigéen. Xam nga Lamine lan la? Politicien buy nëbbatu la. Waaye boo xamoon ki yor réew mi, di nga xam ne moo la gën a capable fuuf. Yow yaay dugg ci garde Ousmane Sonko ak séeréer bi, ñoo la gën a capable. Yow da nga ñëw pour politique, politique moo la indi. Moo tax nga dem fekk borom bët yooyu mel ni mott, ne ko mooy sa baay, kooku mel ni monaat, nga ne ko yaay sama baay ci xeex bi, pour ñu àndandoo ak yow ne dañuy xeex gouvernement bi di mbubboo naan légalisation góor jigéen, légalisation góor jigéen.
Nee naa la plainte bii a fay xawma i fay plaintam bi dara du la ci fekk. Xam nga kan moo lay duma? Ki nga yónnee message di ko laaj xaalis, di ko santaas, bëgg a lekk xaalisam, bëgg koo jaarale ci tuumaal ko. Ma ne ko na la saaga ndey, kooku yamul ci saaga la ndey, da lay yóbbu cybercriminalité te dañ lay tëj, Lamine. Te bu boobaa
Doo tege foofu sa baaraam tuuti, da ngay écho 2 secondes nga jàll. Dama ni sànq dama lire article bi, eggaliwu ma koon. Ndeke Lamine Faye bi, manaan Lamine Faye, Lamine Kangam mi, ba mu defee vidéo bi mu leen woon léegi léegi ne A Faye góor jigéen la, dafa mel ni A Faye si boppam, ndax dafa ko yónnee woon 1 300 000 pour mu dindi vidéo yi, pour rek bañ yàq der. Mu dindi vidéo bi ba pare. Moo tax boo ma demee si TikTok di wër affaire bi, gisuma vidéo bi TikTok, mais vidéo bi YouTube laa ko mujj gis. Mu ëlbati ko laajaat ko 10 millions. Audio yëpp mu ngi ak A Faye boobu nag, parce que dafa def si A Faye ne ko: "A Faye, def naa vidéo si yow pour ma dindi ko nag, balaa sa der di yàqu danga may fay." A Faye tamit comme kilifa la, bëggul tilimal der rek comme ni ko gars yi di defee. A Faye jox ko 1 300 000. Booy bi ne ko: "Merci, jërëjëf, dindi naa vidéo bi." Boo demee TikTok doo fa gis vidéo. Moo tax depuis sànq maa leen naan vidéo bi, man sama bopp dugg naa TikTok te gisoon naa vidéo bi y a 3 jours. Dugg naa léegi TikTok wër vidéo bi, gisatuma ko, parce que moom moo ko dugaloon, mais supprimé na ko ak ay nitam. Mais YouTube laa mujj dem. Bu ngeen xoolee lii, YouTube laa mujj dem, YouTube laa mujj dem, dew ma TikTok, si laa gis vidéo bi foofu. Bu ngeen xoolee vidéo bi, YouTube la, moo nekk ni YouTube la, lii du TikTok. Gis ngeen, ba ma demee TikTok di wër vidéo bi, daf ko dindi. Moom dafa may élément yoo xam ne bu ñu amee vidéo dañ ko fay roof. Léegi mu woo waa ji ne ko boo ñu joxee moom ñu noppi. Waa ji jox ko 1 300 000. Léegi xam naa ba mu waxtaanee ak waa ji, 1 300 000, xam nga du xaalis. Gars yi séddoo, ku ne li ngay am du bëri. Ñu ne kii am na alal, nañ ko laaj 10 millions parce que daf ko koy jaral. Ba mu audio waa ji ne ko: "Ah, gars yi dinañ nañ boo joxewul 10 millions ñu continuer wax si kaw." Waa ji jël audio yooyu nag dem commissariat porter plainte ak ay preuve am. Kon loolu rek yoon da koy tere, mooy di chantage nit, di naan boo ma deful lii ma def lii, comme nu Kocc doon def rek, benn la. Kon kii ba yeboo ngeen xam ne dana yàgg si kaso bi, kii génnagul. Waaw kay, ma loolu laa la bëggoon leeralal, sëñ Pape.
Ne tëjal sa micro. Yow dinaa la yónnee ay message. Xam nga ba nga nee 10 millions rek laa la gëm. Gis nga kii ma lay waxal nii, 10 millions la ko laaj. Moo lal la kàngam, Ndeela kàngam, loo bokk ak 10 millions? Ndeela, 10 millions boo ko bëggee da ngay xutar xutari, takk sa liggéey mi, sa ndigg li, dem liggéeyi. Ndeela lal la 10 millions soo ko bëggee da ngay teel a xëy di guddee wàcc, waaye doo xaar ba xaaju guddi jot, sa yaay ne la taalal ma sama gloise blonde bi, nga taalal ko xëcc muucu. Sa papa ne la taalal ma sama camélia bi, nga taalal ko ko xëcc muucu. Sa tante ne la taalal ma sama excellence mante bi, nga taalal ko ko xëcc muucu. Dem fekk dof boobu nga xam ne day yëy yàmbaa bi, mu jël yàmbaa bi jox la nga xëy. Xam nga yàmbaa baaxul ci borom bopp bu ndaw. Te yow ku la xool sa kanam gii ngay mel ni muus mu naan dëwlin, xam ne yàmbaa bi baaxul ci sa bopp bi, ndax yàmbaa Sénégal bi kenn du ko segg, grain yi da ngeen koy tuxaale, moo tax ngeen di dof. Ndeela, gisagoo dara. A fay mi defagu la dara. Yow ñaanal Yàlla, Yàlla génne la ci problème beeg a fay, ndax lii ñëw ci sa kaw di la duma si moo nar a gën a garaaw a fay. Yow waxoon naa la, ma ni la Alaaji Isaa Touré mi nga tuur deretam, jël bakkanam, du la jural jàmm. Te ba ma koy wax dama ne woon, ay waay, dee leen ma déglu. Keroog ba paa bi daanoo, Sénégalais yëpp naan Ndeela kàngaam, Ndeela kàngaam, Lalla kàngaam, yaa xeex, yaa xeex. Ma ne leen yéen Sénégalais yi nga xam ne yéenay faral kii, gis nga deewu Alaaji Isaa Touré bii dina leen affecté yéen seen dëkk boobu. Di ngeen gis ni wàlliw gi ngeen daaneel, di ngeen toog di jooy, ndax dina leen affecté seen dëkk bi, dina metti ba ngeen yëg ko. Ma ne la yow Ndeela kàngaam, deretu wàlliw bii nga tuur, Yow Ndella Kàngam, dina supp jalañ ci sa kaw te gisagoo dara nag, gisagoo dara de. Man li ma ci metti mooy ku oyof bopp di nga ko yóbbaale, ku oyof bopp di nga ko yóbbaale. Ziki Marley moomu nga yóbbaale, nga xam ne moom kulon la bu ñu teg Medina rek, jaalam bi mel ni autoroute à péage bi jëm nga paru. Moom Ziki Marley nga xam ne moom yàmbaa bi dañ koy jël di ko ràbb, moom mu jël yàmbaa bi di ko yëy, di yëy doom yi. Moom dañ koy yóbbaale. Moom kulun bu ñu teg Medina la rek. Bu ñu bëggee ku wax waxi dof, bu ñu bëggee ki def yëfi dof, ñu ñëw dékk ko micro bi muy wax waxi dof. Waaye mënoon nga ko fee bàyyi mu toog di lekk ay poñseem, teg mburoog soowam di ko lekk. Bu yeewoo ndékkee cere càqam, añee mburu faga dagaam. Waaye reyaale nga ko parce que yow Ndella Kàngam, tu vas suivi une grande peine lourde. Yow sa peine day garaaw parce que li nga def dafa garaaw. Ndella, Ndella, dinañ la tëj ci Pa Issa Touré. Allah naakira. Ndella, yow dinañ la tëj ci Alaaji Issa Touré mi nga rey góor googu. Ay njabootam dinañ dal ci sa kaw parce que ba tey seen xol seddagul, seen xol giifagul ndax seen baay bi nga rey ba tëmbal ko ci kaw teen. Yow Ndella Kàngam. Ñaar, dinañ la tëj ci Abdoulaye Faye mi nga xam ne dala pièce ñi naan li tax Abdoulaye Faye jox ko 1 million 500. Waaw, man boo ñëwee di ma chantage, ma bëgg laa jàpp, dama lay fay ba pare. Su ma la fayee ba mu leer ma ni dugal naa xaalis ci sa loxo, ma soog a dem police ne encaissé nga. Mais su ma génnee ne danga ma doon laaj xaalis te joxuma la xaalis, mën ngaa taxaw ne du dëgg. Ndella, tu n'es pas intelligent. Dama ne intelligent woo. Yow da nga am frustration bu nekk ci sa biir xol bi. Dama ko waxoon fii ñi Kaliphone, kaay ma wax la leen, bu la dara réer. Gis nga xale bu góor boo gis mu xëy concentré wu ci xeex góor jigéen, kii góor jigéen la, dafa am lu ko góor jigéen mës a def mu des ci xolam. Gis nga góor dëgg boo xam ne bu fajar gi jotee bagaas yi jóg tell di fuddu, mu naan ko yeew tëdd tëddal, mu naan ko man yeewu naa, boo yeewuwul yeewu naa, mu koy dóor muy dellu, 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 nga xam ne kooku dara safu ko lu dul bëtu gaynde. Wallaahi azim, bu gisee góor jigéen buy tëdd ak moroomu góoram, yoonam newu ci. Amérique ngi nii, waaye Californie nañ waxante dëgg. Yéen ñi nekk United States of America, talk to me guys.